Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Waaw, tey ñu ngi ñëw fii ci hôpital bi nga xamante ne moo nekk Jaxaay, nga xamante ne tabax nañ fi ci yàgg, defuñu fi dara. Yàlla def nag si benn programme boo xamante ne président de la République moo ko commencé fan yi, muy Jokkoo ak Macky. Mu amoon suñu ndaw yoo xam ne dañ fi ñëwoon, gis fi image, jël fi ay image, dem plaider ko ba Yàlla def tey Diouf Sarr war fee ñëw. Mbir mi nan ko la demee ak noo ko gisee?
Waaw, ginnaaw damay sant Yàlla d'abord, suñu Borom mi nga xam ne dara tawu ko. Effectivement, ni nga ko waxee, hôpital bi 2006 ci programme logement Jaxaay ci la bokkoon. Mu am infrastructure yu mu war a àndal, hôtel de police ak yëpp. Yàlla dogal nag hôpital bi desoon naa egg, mais ci ni nga ko waxee, ci ndimbalu suñu Borom, kenn ku nekk wax na ci, ku ne jéem na ci, waaye Yàlla mi ngi jaarale tey mbir mi ci loxoy programme bi nga xam ne moom la président Macky Sall teg, muy une bonne vision, muy la Jokkoo ak Macky, nga xam ne peuple askan wi ñooy wax ak moom directement, mu déglu askan wi. Je pense que ci la loolu découlé woo tey suñu Borom dogal mu jox instruction le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, jox instruction le ministre Abdoulaye Seydou Sow pour mu ñu def passation bi, mu jógee ci ministère urbain dem ci ministère de la Santé pour ñu mën ko eggale au bénéfice de la population. Donc ñu koy rafetlu, di santaat son excellence président Macky Sall, di rafetluwaat émission bi nga xam day wax ne président day yaatal lu mel noonu, ndax loolu mooy tax askan wi mën koo wax seen li seen bëgg-bëgg, mu mën a réagir ni mu defee woon nii. Rafetlu laa lañ ko def trop.
Waaw, tey est-ce que lii rek moom moo nekk problème bu Jaxaay? Parce que organisation bi mu amee, waa Jaxaay am na ñu jógoon ne ñoom gisuñu seen bopp. Est-ce que lii ñoom war ne tey gis nañ seen bopp wala gisuñu seen bopp?
Waaw, bi ñu waxee, man def naa ci benn émission, ma ne ne serait-ce que li ma dégg président wax ko rek déjà njariñ la. Naam, am na yenn yu des, dinaa ci ñëw, waaye bu ñu nee nañ eggal hôpital bi, ñu nee nañ accélérer projet 2 bi pour la phase finance contre pour les inondations, nga xam ne c'est un problème récurrent également à Jaxaay. Ñu ne nañu jéem a wax ci éclairage public bi, parce que Jaxaay aussi soxla na ay lampes. Ko ñi Jaxaay presque ci zone yi gën a yi ñu gën a lotir la bokk, am ay yoon yu jub, waaye amul assainissement, amul éclairage public. Les routes également war nañ ko mën a yaatal. Donc soxla nañu infrastructure yi mu dem, routières yi, soxla nañu l'éclairage public, soxla nañu aussi tamit li nga xamante li ci desit mooy li nga xamante mooy ay lieux d'épanouissement jeunesse bi, ñu occupé leen. Bu ñu xoolee la déperdition scolaire, am na li nga xam moo ko mën a absorber. C'est quoi? C'est mu am vraiment ay épanouissement public, am ay école de récupération, accompagner la jeunesse ci financement, ci formation, mais ci loo xamante ni aussi mooy comme ay centre culturel, mooy comme par exemple tey jii ay foyer des jeunes, accompagner les femmes également ci maison de la femme, ci ay financement pour que former leen, am ñoom suivi pour mu am autonomisation de la femme, parce que jigéen ñi aussi ñoo ne ci kër yi, ñoo ñuy dooleel. Ñun buñ demee nañu wuti rek, waaye jigéen ñi ñoo fi ne. Kon nañ jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw ñi bañ mën a dimbali seeni waajur, mais ñu ubbil ñu ay yoon, canaliser ñu ko, defal ñu fi amul tali noir, mu defal ñu ay tali carreau, pavage, def éclairage public. Jaxaay nekk une bonne. Tey jii am nañu, tey Jaxaay dispose ci département Kër Massar foo xamante ne caserne des sapeurs-pompiers war na fi am. Tey nañu ci dimbali. Hôpital bi dañu gën a rafetluwaat, ndax tey jii mën naa polariser ku masaan jóg, yaa ngi jëm Youssou Mbargane wala nga jëm hôpital Pikine wala nga jëm Roi Baudouin. Tey bu li paree, def naa li wër Sangalkam ak li ko wër yëpp war nañu mën a ñëw fii.
Waaw, fàttali ñu tur bi.
Maa ngi tudd Assane Sylla, nekk chargé de mission à la présidence de la République, mais nekk aussi tamit ci projet bi di liggéey. Mais daal vraiment di wax ne li dañ koy rafetluwaat bu baax a baax a baax, di santaat le président, di leen santit nag, ndax tey ji bu dul ak jokkoo bi, mën naa wax ne amaana lii dana yéex, dana am, mais dana yéex, waaye jokkoo bi fesal na yéen ngeen di ay ndaw yoo xam ne vous êtes engagés pour le bénéfice de la population, pour le bien-être de la population. Duñ def lu may rafetlu li ngeen defoon, di wax ne président yu mel nii la war di def, surtout li mu defoon ne da cee génne politique yi, jox ko acteurs yi, acteurs yi mën a wax ak askan wi. Ñun en tant que politique aussi dañ koy rafetlu, parce que ku nekk bëggoon naa gis boppam, te buñ ko yoroon mën naan pëccëxoo ba tey résultat bi am du ko am.
Jërëjëf.